Di la jëme ci luy tax nga jariñu, di la jële ci luy tax ngay deng-dengi. Sëñ Tuubaa dafa digle ne booy topp, booy ànd, na nga ànd ak kooka. Sëriñ bi wax nag ne bu fekkee ne murid bi dafa nar a jariñu, ida arada al muridu al intifaa yaxtaqidu bi anna cheikhahu waasitatu baynahu bayna rabbi. Murid bi bu naree jariñu, day fas ci xolam ne sëriñam mooy ki dox digganteem ak boroomam, mooy ki dox digganteem ak moom. Du ko digal lu dul lu ko Yàlla digal, du ko digal lu may lu ko Yàlla digal, waaye du ko tere it lu dul lu ko Yàlla tere. Sëriñ bi door a wax ne nag am na melo yoo xam ne bu dajee ci ab taalibe, mooy nii maam Cheikh Anta Gaawaan meloon, ñu naan diw murid saadix nangam nangam. Sëñ Touba dafa leeral ñeenti catégorie yi ñi aju ci moom ñëpp, te loolu njaareem la ko waxee woon. Dafa am bis mu wax sëñ Malick Ndiaye wol ma fere yëpp. Sëñ Malick war njaareem gépp, woo fere yi, ñu daje njaareem. Bi ñu dajee, sëriñ bi génnal boppam, daal di nuyoo: "Asalaamaaleykum." Sëñ Malick Ndiaye daal na yaakaari jaam ñi kii ni dimbale tey ëllëg, nee na asalaamaaleykum. Mu ne ko tey du bisub jot li, sama borom dana mën a pénc ak jaam ñi balaa saa taxaw, ma bëgg a pénc ak ñoom. Keroog la leeral ne ñi aju ci man ñeenti xaaj leen: al mutaalliquuna bi ala arbaati aqsaamin. Ñeenti xaaj leen: mutaalliquuna bi ma al ibada wal xidma yadxuluuna jannati bi xayri xisaabin. Mu ne ñi aju ci man di jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu wér, di ma liggéeyee liggéey bu wér, bu ñu faatoo faw dañuy tabbi àjjana. Daal na ñeneen ñi mooy ñi aju ci man duñ jaamu Yàlla di ma liggéeyal, danañ gis mbugalum adduna waaye duñ gis mbugalum alaxira. Daal na ñeneen ñi dañoo aju ci man di jaamu Yàlla waaye duñ ma liggéeyal, ñu ngi ci fen wu nëbb. Kon xidma mënta ñàkk ci biir murit gi, ibaada bi xidma lay àndal. Jaamu Yàlla, Sëñ Tuubaa andiwu ko fi, Yàllaa ko fi andi, sant ko ñëpp. Sëñ bi jaamu Yàlla, liggéeyal ko ba am lu kenn amul, mu ne ko bëgg am ci sama yëf yi nii ngay def, xidma ca la bokk. Ku jaayantiwu doo siyaare, doo joxe addiyee, doo mus tus. Cokka si koog Sëñ Tuubaa moroom ak nii la ko bëggee woon képp. Moo tax damay tooñ sama yenn gaa yi, ma ne mboolem koo gis muy waare naan nii la ñuy màggale te du siyaare, du joxe addiyee, mbub mi màggale woon daaw lay màggale war ren, ndax payu màggal gi bu ñëwee du jot walla. Ah, promotion am na, nga naan gaa yi promotion am na de, jënd leen crédit ba noppi jëndoo. Boo wootee dañ naan la amoon li nga yor mënta woote. Yow mën naa xam di, waaye ku màggal am nangam, nii la ñuy màggale ba noppi doo màggal, doo jariñu. Mu ne ñeenteel bi mooy ki aju, ki ne ci man la aju nag, du jaamu Yàlla, du liggéey. Sëñ Tuubaa nee na mi ngi ci fen wu leer naññ, séquma ak moom dara tey, séquma ak moom dara ëllëg. Daal ne kon ñeent yi kenn ku nekk na ci xool ca ñan la ca bokk ak ca kam ca doon. Sëriñ bi jàngal nañu yoon wi nit ki jaar ngir mën a jariñu. Ba ca topp mooy baat bi ñu tudde murid sadiq. Sëriñ Tuubaa dane melokaanu murid sadiq ñeent la. Li tax ma yaxal ko nag damay bañ ko woru. Ban la ci jiital? Dëggal ci bëgg sab sëriñ. Asidq fi mahabbati cheikh abad. Sëñ Tuubaa wax feneen ne fal xubbu xayru maa li shaxsin wuhibba. Luñ la mën a may ci àdduna, bëgg sa sëriñ ko gën ci yow. Buñ jëloon asamaan ak suuf def ko wurus ba mu fees, Sëñ Tuubaa nee na nga bëgg sa sëriñ ko gën ci yow. Kon lu tax ñu ne cofeel moo jiitu? Ñu ne al mahabbatu hiya asaasu taa. Cofeel mooy fondement ak topp. Kon mooy li téye maanaam ci nit, ci cofeelam bu dëgëree ci sëriñam, ci la koy mën a liggéeyale, ca lay mën a toppee ndigalam, ca lay mën a, ca lay mën a, ca lay mën a. Kon cofeel a jiitu. Ba ca topp mooy imtisaalu amrihi ay su warat. Xay su warat la wax. Foo déggee ndigal, xay su warat, fu ndigal li wàccee rek nga exécuté. Ndigal amul science, ndax sëñ bi rapport bi boole taalibe bi ak sëñ bi mooy ndigal. Sëriñ Bay Jaxate nee na lu dul ndigal amul njariñ. Te kat xamal ne ab sëriñ du bëgg nit ba fopp njariñ jox ko te toppul ndigalam. Boo bëggatee ci sab sëriñ lenn njariñ, jox koy njariñ. Sëriñ ku koy joxi njariñ mu di la jox ay njariñam. Kon ab taalibe moom fu ndigal wàcce. Ba ca topp tarkul i'tiraad, mooy bàyyi diingat. Juróom benn yi yàqu murit looloo ko wom.
Sëñ bi daa waroona, sëñ bi warutoona, lu tax sëñ bi lépp ak sëñ bee, murit laa waaye sëñ bi ak cippatu, loolu day yàq ak murit. Sëñ bi noppi nga ne daa war a wax, wax la war a def. Sëñ bi wax nga ne daa war a noppi. Sëñ bi jiital diw nga ne lépp ak sëñ bee, murit laa waaye lu ma arrangé wut sëñ bi daal di cippatu, day yàq ak murit. Walaw bi baatinin nag la jox, walaw bi baatinin. Waxuñu nga toog di ko gaaram place de, wala nga di ko vocal sa néeg sax, boo fa nekkee di ko fas sa xol yaa ngi yàqu. Soxna Fat Ja nee na ab sëriñ ab seetu la. Ab seetu kenn du xees mu lay ñuulal. Mas ngaa gis ku xees taxaw ci kanam seetu mu ñuulal la? Kon saa yooyu gisee sikki sëñ bi yaa ngi yàqu, demal defaru ji. Moo tax da ngay dégg koy wanew fit ak nangam sëñ nangam. Am na ñoo xam ne sax yegg nañ ci, dégg naa ñu ne ñoom duñ jébbalu ci kenn. Léegi dañoo def branchement direct ci sëñ Tuubaa, sar sa téléphone jërul dem ci poste de. Ku xeeb fiil yii ak branchement yii, ah, poste courant de ko fa yóbbu sa téléphone. Cheikh Ibrahima Fall de nee na woon sëñ Tuubaa ëpp nga nub sëriñ, matunu lay taalibe bi waaye noonu nga am. Ginnaaw Cheikh Ibrahima Fall la wax loolu. Te kat ki koy wax, ñi koy wax fi ne dañu ko teg ci jéem a yegg yegg loog, nee na dañuy wer daka yaa nangam miiloog yaa nangam jiiloog siisoog. Demuñu fenn, ku leen gëm rek lañ bëgg. Ñiy noggutoo ñëpp laa xàmmee. Fi ne bari na kuy dëdd dëdd lu àdduna sëgg, bàyyi bu jógee ci nit ñi yuur nga defee daal dëdd àdduna. Bu ko jigéen ñi nuyu mu naan nii, naan nii, ñu naan ay waay ndeysaan aka, mais li mu yor ci vocal. Affaire bi dara jërut ñàngal, jërut dara jërut. Nit day direct daal, li ngay dund nga dund ko nii rek. Waaye di yuur ndànk, di yogam yogami ko la kii nga naan nii subhanallah, naa nga fekk foo toll yaa ngi ngunum ngunum tëf. Ay li nga am ci vidéo ak ay vocal. Ah, lu jar loolu? Nit day mel ni nga mel rek, mu nekk direct. Kon di nga day yàqal ab taalibe bi al i'tiraad ba ca topp salabul ixtiyaar, da ngay bàyyi sag tànn, sëñ bi tànnal la. Déggoo li ma la wax, maam Cheikh Anta Gaawaan ñëw ci sëñ Tuubaa na ko ñaas ma sab bambara laa, sëf ma sab mbaam laa, jaay ma sab jaam laa. Lu ne mu wax ko. Loolu mooy kon tànnalutul boppam, waaye li ko sëñ Tuubaa tànnal loola lay def. Kon ab taalibe nañ fexe ba lii ma dégg gaa yi wax ab sëriñ amatul. Bu fekkee ab sëriñ amatul, hôpital yi médecin bi faj amut, kon malade yëppay dee rek. Bu sëriñ amatul moom, nun nu xamu fu ñu jëm, nun ñu war a dooni taalibe nun xamu, kon dañuy dee rek ba jeex. Bu sëriñ amatul fu ñu jëm? Te ñiy wax sëriñ amatul ñëpp ku leen gëm la ñuy wër. Xam nga jamono jii sëñ Njóogu, jamono yu waraate la, wut koo war. Waraate maanaam di war nit, teg kook teg di ko war, mooy jamono jii waraate. Boo bañee ko la war nag, doon ko ne xam nga ne ku nu war a war nga, da ngay wutuk teg ŋàbb ba ku la séen xam ne yow koo war ngay wër, waaye doo ko nuy war. Wutuk teg, am kilifa, am kilifa. Mais ñiy daw yee di fabbee sunna nang ahlu sunna wal jamaa mooy ñan? Mooy sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa bi muy taw ahlu ma tadda bi isab tadal muridi bi tawxiidi muntahi jël masaba asu sunna maa jamaati naja min fitna. Ahlu sunna wal jamaa mooy sëñ Tuubaa ak waa këram. Kon kay leneen a xew ak luñ bëgg a daw yee ndaw ñi, bëgg leen a yóbbu feneen. Ab murit mën naa bañ a am jot li sëñ Tuubaa bind, ku am lépp amul, ku xam lépp amul, ku man lépp amul. Te boo bëggee baax del jàng xasida, boo bëggee yegg ci Yàlla del jàng xasida, boo bëggee jub del jàng xasida, boo bëggee loo lijjanti mu sotti del jàng xasida. Mais léegi-léegi doo dégg ñu ne turu nangam, turu nangam, ku ko wér da am nangam, turu nangam. Pourtant turu wa mën naa nekk turu woo xam ne wu ñàngale yaa nangam maali yuloog ya sax kam nag nga xam ne ah loolu Ahmadou ko gën a gaaw, Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul borom Tuuba. Am na turu sëñ Tuuba yoo xam ne boo ko bindee ci mbubb doo dem kaso. Sëñ bi ëpp ay code, barke borom Tuuba, boo ko tëjee sa buntu oto doo accidenté. Bismillah, barke borom Tuuba. Alhamdul Xadim mi ngi noonu, boo ko bindee ci kaw bàmmeel. Sëñ Lamp nee na al Abdul Xadim boo ko bindee ci bàmmeel kenn du laaj borom dara. Al Abdul Xadim nag moom la Yàlla wooyee sëñ Tuuba, sammayta nii xat an bi abdikal xadim yaa man yaquudu li busharatin taddu. Noonu la tudd Abdul Xadim, mooy kékk. Gis nga tur woowu murit bu ca connecté gut mooy waral nga nii la war a demeek nee la war a demeek nangam ak nangam ak nangam. Mais boo ci xasee connecté jeex na. Man dama ne ñii di waara ñu tudd leen ni oustaz ñii virgule ku ma ko mën a dëw yi amul virgule. Sëñ Tuubaa baax ngay wax ma déglu la leneen wax dama lay xool rek. Mais sëñ Tuubaa moom rek moo combat bi.
Ba noppi gañe sedd ñëpp. Damay wax ne ay tappale mënta weesu. 1927 jenn jumaa la Sëñ Tuubaa bàyyi ci àdduna. 1927 Tuubaa gi am na 147 jumaa. Dëkk bu kum gërëm ku ne sab dëkk am jumaa. Ñaata nit ñooy jàngale day yare yoonu murit? Ñaata investissement la ñuy def, jël ay milliards def ko ci yoonu Yàlla. Saa yoo déggee ñu tegu xeer, jàkka lay doon wala jumaa wala daalay alxuraan di orienté. Boo demee Makka tey, bokk nañ ci ñi ëpp quota di yóbboo mag. Boo demee ci bitim réew, foo dem fekk fa kër Sëñ Tuubaa. Kër Sëñ Tuubaa la muy doon kërug lislaam, kër nangam. Moo tax li Sëñ Tuubaa ne barakatul islam yi nax wi aqbalat wa man xalaw ni fil baraya xajilal. Barkeb lislaam dëgmal na ma, képp ku ma bañ da nga am gàcce, ci torox ngay dëkk. Yàlla fayee na Sëriñ Tuubaa loolu. Kon ndaw ñi door a jóg nañ ami sëriñ. Nit day jébbulu, abonné fu leer nag, xam sa sëriñ, xam sa kër sëriñ, di siyaare, joxe addiye. Waaye foo bokk waa Daaru Salaam képp doyut. Bu nekku sa sëriñ ne sëñ Lamp Mbakke, nga ne xaw ma ko moom sëñ Modou Rokhaya, ah Daaru Salaam wala Njaareem, kër yéen li leer na nañ. Waaye foo bokk waa Daaru Salaam nag, noo man murit laa, waa Daaru Salaam rek. Waa Daaru Salaam loolu mooy nga benn waaye dajeeg moom mu ne la samaay jox ma sa numéro, nga ne ko tigoo. Daa rocc ko tigoo rek, kenn dana la jot. Jëlal tigoo, rocc ko wul ci kii bi. Waaw, loolu kon taxul ñu xam nit day abonné fu leer. Kon yàlla na nu Yàlla defal tawféex. Mbokk yi, maa ngi seere te Yàlla rek tax. Sëriñ Lamp Mbakke ku baax la, ku yiw la, ku am fit la, ku jàmbaare la. Ànd na ma ak maam Cheikh Anta moom sëñ mu Roqee ba tey dem Njaareem fekki ko. Waaye bari na kuy dox saw doxiin, boo fexee ba nit ñi tege ci yoon, kenn nit képp nga orienté ko, teg ko ci yoon, kenn xamul loolu lu muy jariñ. Waaye ñaata nit la sëñ Lamp Mbakke defar, jubal leen, teg leen ci yoon, xamal leen sëñ Touba, xamal leen nan la ab taalibe war a mel ak nan la war a comporté ko. Loolu nag sëñ bi mooy liggéey bi, mooy liggéey bi. Kon nun noo ngi lay sant, di la gërëm, di am mbégte it ci yow bu baax a baax. Sunu xol it gën naa sedd bi ñu ñëwaatee ci jataay bii, ndax cofeel gi xam nañ ko, waaye ñun cofeel gu mënuñoo ëppaleeg cofeel ci yow, ndax li nga nu ëpp a tax. Waaye am nañ ci yow cofeel gu rëy rëy, gu yaatu, gun jàpp suñu diggante yow. Sama xol sedd na lool. Cheikh Mourtala, bég nañ lool. Sëñ Njoogu, jërëjëf. Waxoon naa la ko ci caaro yi, mas nañ fa daje benn bis, ma ne la yow Baye Fall nga, mais baax nii baax na de, Baye Fall nii moo baax. Da ngay silwise di sol lu set, ku la gis mën a jaxasoo ak yow. Waaye koo xam ne loo jot takk, ah daanaka da ngay gis koo xam ne bu toppee sa ginnaaw di ñëw sax, da ngay moytu defe ne sareet ay ñëw, fekk nit la. Mais lu ne ngay gajang gajangee, loolu it xam nga neexul deret. Wax dëgg Yàlla neexul deret. Xam naa nag loolu condition la rek, yaakaar naa am condition la rek, waaye condition moom mën na lu ne. Boo amee condition moom, xam nga lu ne mën nga koo gàddu, waaye am na ñoo xam ne mbubb yu diis sax mënuñu ko sax. Mais loolu waxoon naa la ko ci caaro yi. Macha Allah, yàlla na Yàlla jàppale la yow it, den laa dëgëral. Sëñ Moustapha, jërëjëf. Noo ngi nuyu sëñ Mor Gueye xasida, sëñ Lamp, sëñ Mor mi sama waay la lool. Moom nit ku baax la, ku bëgg sëñ Tuubaa la nag. Waaw, Ngiraan, maa ngi lay ziare, na nga def? Tubaarikàlla, nit ku baax la sëñ Mor mii. Waaw, sëñ Modou moom yàgg na maa dajeek moom Medina, mooy mu baax lool, bëgg sëñ Tuubaa lool. Di waxuma la amuk taalibe, waaye day jàngale ak taalibe. Waaw, moom gis nga ko ni mu baaxee, te fu ma ko moom dama ko teel a xàmmee moom Medina bu baax a baax. Sama soppe la, sama xarit la, sama sëriñ la. Noo ngi sant bu baax, di gërëm bu baax a baax sëñ Mor. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare bu baax, di leen yóbbante ay nuyoo ci Sëriñ Mbay bu baax a baax. Maa ngi jégalu, na ngeen ma balaq. Sëñ Moustapha ku baax la, maa ngi ko koy wax léegi ci bi ma ko bis bi ma ko déggee muy keroog muy waxtaan muy jooy. Keroog dama ne ko yow lu la neex mën ngaa def, man d'accord naa ci yow. Man kay bihi uhaadi wa bihi uwaali. Loo mën a mel, bu ma la gisee nga bëgg sëñ Tuubaa, noo bokk écrit sama waay nga. Foo mën a bokk ku la jur, boo ciy def nii ak a këlkin rek, man pare naa ci say mbir. Ndax sëñ Tuubaa du ci caaxaan. Waaw, sëñ Tuubaa du ay caaxaan, du ay neen. Ay waay la tax sëñ Ndam Abdourahmane loo jébbul La tax maam Mor Jaara jébbul, la tax maam Cerno jébbul, sëñ bi loolu du àdduna nag. Sëñ Tuubaa rawewul bokkam yii sant Mbakke wala mu rawee leen njàng mu bari, yëfi Yàlla la yor, ñu nungul ko yëfi Yàlla yooyu. Loolu la ñu war a xam, sëñ Tuubaa yëfi Yàlla la yor, yorut yëfi caaxaan. Bu fekkoon ne yëfi lijjanti la rek, sëñ Mor Jaara du bokk ak moom ndey ak baay di jébbulu. Kii naafila 100 rakka, ñaari rakka nga def ko kaamilub Alxuraan, sëñ Daam Abdourahmane Lo, sëñ Daaru Asan Njaay 100 rakka, sëñ Tuubaa la ko góor Yàlla jiitoo, du doon lu muy jëf, coobare ji suñu borom lay doon. Ñoo ñëpp jaay lañ am topp sa ginnaaw, meneen mbir la. Te moom ku ñeme engagement la. Fa man araadal xayra fii kiltay daarayni, ku bëgg yiw tey ak ëllëg ñëwal. Te mboolem ku ko mas a topp, am na ñu aw juróom lañ mas a siyaaree sëñ Tuubaa, ñu ngi leen di joxe million. Am ñooñ takku pepp, ñu ngi leen di bayal. Am ñooñ mbaam, ñu ngi leen joxe wata. Am ñooñ seen jëmma demoon sëñ Tuubaa boole leen ak mbooloo. Waxuma ëllëg, waaye tey donc ku mu diggoon wàccoon ak yow. Njaay yilif Njaay, Jóob yilif Jóob. Jóob ju mas a jóge jiw tund fekki sëñ Tuubaa, Jóob jëm fa bàyyi bu dikkee jarbaati Jóob meeg sëti Jóob mee ñooy bayal Jóob mi tooli àllarba ak di ko liggéeyee. Loolu moom gis ngeen ko ci dëkk bu nekk ak melokaan wu ne. Yónni sa nijaay it fi la xewe ci yoonu murit. Juddu tey amul taalibe it ci yoonu murit gii la xewe. Ak i turandoo, loolu xam nga ne sëñ bi, loolu kenn xamul lu mu doon. Kon loolu du ay caaxaan. Bu ñu kenn influencé. Ñaar nga ciy boole nag, kenn ci bitiw yoon wi di sànni xeer ak ki ci biir yoon wi amul barke. Ndax am na ñoo nit seeni xol a tàng. Ndax li tax seeni xol tàng, amuñu kër gu jege jumaa ji. Pour nga xam leen rek lim bi ngi dana yàgg, li ngay indi day sori. Seen temps bépp jàngi nañ ko ba ñibbi si yoruñu dara. Jël sang si def leen di nawle. Naan yëf yi du deret rek, sëñ Tuubaa li mu defali bokkam da ko defal kenn. Sëñ Tuubaa lim defali bokkam defalu ko kenn. Ay bokkam la jëkk a séen. Waccal jamia ixwati wa nasabi fii rahmatin yow mashidaadi nasabi. Loolu kenn daa mën a am loolu. Ah, kenn daa mën a am loolu. Kon ñi nga dégg ñu naan Yàlla, Yàlla, Yàlla yi yëpp naan la Yàlla fi nekk ak nangam, Yàlla ñëpp xam nañ ne moo fi nekk. Ay xol bu jeex. Adduna ñett ci gën a sonn. Ku mën a tooñ te moo doole. Ku tabee lool te moo xaalis. Bari xam-xam lool amoo barke. Sawara rek ngay dëkkal, su ma la tusaluna yawma isin ani naimi, des na leen ko laaj xéewal, waaw nañ ñu ko laaj, waaye nañ mustara day ta, comme nañ koy laaj ëllëg, nañ mustay dara rek. Wax dëgg Yàlla. Loolu te yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne inna Allaha yuridu an yara asara ni'mati ala abdi, Yàlla dafa bëgg bu xéewaleeb jaam gis jeexi ni xéewaltal bi ci moom. Sëñ Tuubaa andi wu nag moom adduna de, waaye daa moom adduna moom ëllëg man ñu caa dimbale xetti lañu ci. Te xanaa nituk adduna, mais ñaata nit ngeen gis ñuy wutal nituk adduna place? Mbaa mooy xam-xam. Boo yóbboo Firawna sawara ngir nguuram, yóbbu Suleymaan àjjana ngir nguuram. Waaye sëñ bi lii dafa leer nag. Waaye gars yi nag benn côté bi rek la ñuy waxe. Nit ñi topp leen, xamoo leen foo leen leen jëme. Kon fu nu dal baax na. Waaye ñu ngi ci yoon wi ba léegi de. Bu dee xamuñu fu ñu jëmeet moom, route bi ñu jaar wàccagun ba léegi. Fa lañ fekkoon ñoom baay, ñoom maam, ci la ñuy nekk te ñun yore ci lañ fas yéene dee. Kon maa ngi jéggulu sëñ bi, ñu baal nu, nu wàcc sunu kaddu, sunu xol sedd na lool. Fas yéene ko di ànd ak yow rek waxtu wu ne Mbakke. Incha Allah lii moom dañuy fas yéene moom Daaru Salaam ju ne ñu di ko ànd ak yow. Façon nañ ko, ñaan nañ ko Yàlla, fas yéene koo doxal incha Allah. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.